Ay sëtu Serigne Touba Xaadimu Rasuul yoo xamante ni mer nañu loola ci kàddu yi Seydi Gassama yëkkati di wax ne réewum Sénégal ndax jotul ñu daal di fi daganal li nga xam ne mooy tuxum yàmba, maanaam daal di ko fi légaliser. Loole nag daat nay metti bu baax a baax ñii nga xam ne ay sëtu Serigne Touba lañu. Kenn si ñoom di Serigne Modou Habib Mbacké dëkk Daaru Muxti yëkkati ci ay kàddu di ko ñaawlu, di xamle ne danañu daal di def ab tournée dem seeti kilifa diine yi, moo xam xalif général des Tidianes la ba ci xalif général des Mourides, di sàkku sax ci ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye mu daal di si jël ay matukaay. Surtout Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi di wax ne jamono ji nag góor jigéen yi ak lesbiennes yi ñoo ngi ne cobbay ci réew mi, te ñu bari sax ñoo ngi def ay ñaawteef. La ko waral mooy yàmbaa ji nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Kon nag bu ñu demee ba Seydi Gassama di yëkkati kàddu yu ni mel, jot na ñu daal di ci def ab taxaw seetlu. Yile kàddu lañ ci yëkkati.
Ndax nag bu ñu demee ba république boo xam ne góor jigéen da nga koy gis fii léegi ci mbedd mi muy dox ci soxlaam, kenn suñu ko wax dara. Bu ñu demee ba lesbienne taxaw di ko tiitaroo, ñu gis ko ci réseaux sociaux yi, gis ko ci télé yi mu koy tiitaroo, moo waral ñun ñii ñu dajaloo fas yéene dem ci kilifa diine yépp. Ndax nag yooyu ñu bàyyi mu jàll, lii nga xam ne tey démarré nañ ko, ndax nag dañuy raay rek, su nooyee rek ñu daal bés bi ton. Loolu nag duñ ko may kenn. Ndax bu ñu demee ba toxum yàmbaa nga xam ne bërki dem moo njaay fii ci Kër Massar, nit tox na yàmbaa ñëw tër baayam rendi xatti. Nit mën naa tox yàmbaa sëyeg waajuram bu jigéen. Nit mën naa tox yàmbaa rey rakkam wala mu rey magam. Ndax ab jullit dëgg, julli xàqan, ànd ak sagoom, du tër nit mukk di ko rey te jëfandikoo dara. Kon nag ñii nga xam ne tey ñoo ëpp ci liñ ne dee gi dafa bari Sénégal, te ñi koy def ñëpp dañuy soppeeku soog koo def.
Tuxum yàmba.
Waaw, toxum yàmba. Te xam ne
Léegi yéen da ngeen a bëgg a def tournée ci xalif généraux yi.
Incha Allah dinañ dem ci sëñ Mbay Sy Mansour, dem ci sëriñ Mountakha, dem Laayeen, dem Ñaseen, kenn ku nekk ñoom ñëpp ñu fas yéene leen leeral ne ñoom Seydi Gassama mii seen pexe mii bu joyee, incha Allah tuxum yàmba danañ ko daganal ci réew mi. Nga xam ne dee gii nga xam ne fas yéene nañoo di ko wax bis bi Yàlla sàkk, ñu koy ñaawlu ak di wax ne dee gi dafa bari. Buñ fexee ba daganal tuxum yàmba ci dëkk bi, mën naa ne bis bi Yàlla sàkk ay junniy nit yuy faatu ngeen gis.
Di ngeen waajal tamit benn marche boo xamante ni yéen a ngi koy waajal.
Ñu ngi ciy waxtaan bu baax a baax, def nañ ci réunion ñaari yoon, fas yéene ci waxtaan taxaw muy xeex boo xam ne ku ne war ngaa jug xeex fii ñu jëmee Sénégal. Képp ku am sët ci réew mi, wala nga am fi rakk, wala nga am fi doom, war ngaa jug te xam ne génération bii di ñëw suñ fexee ba daganal fi tuxum yàmbaa, yaakaar naa musiba dina am ci réew mi.
Waa dëkk bi ñoo ngi wax mbirum góor jigéen ci dëkk bi, di wax mbirum lesbienne. Tey bu ñuy wax mbirum yàmba, est-ce que du jamono ji jot na kilifa yi wax?
Dama ne la góor jigéen mi ngi ne xas ci dëkk bi, di ko tiitaroo nag.
Ak lesbienne yi.
Ak lesbienne yi fees dell ci dëkk bi. Xeex boobu Nekk ci réseaux sociaux yi, làq dootu, nëbbu dootu.
réseaux sociaux yi. Droit de l'homme yi di leen jàppale.
Di leen ci jàppale guddi ak bëccëg. Ndax tey bu ñu demee ba am kàttan googu sañ ko fee def, droit de l'homme yi ñoo leen dooleel bañ am kàttan googu di ko def.
Kon daal du ngeen ko nangu.
Duñ ko nangu. Ñu ngi interpréter ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye mu jug ci lii. Parce que nag lu mat a jug la, lu mat a jug la. Réew mi réewum diine la. Ndax diine jee ci ëpp doole fopp.